Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News. Ousmane Sonko dàq na déclaration de politique générale bi ba jëmmi jamono. Critique mi nu ko yeggee ci xëtam gu njëkk, la mu ca jàpp mooy Ousmane Sonko jël na voie de contournement ba, maanaam wiiri na. Yéene kaay bi ne wiiri wiiri googu nag la ko waral mooy premier ministre bëggut a janook assemblée boo xam ne amu ca majorité, tey risque it bu defee déclaration de politique générale am ba pare ñu dóor ko motion de censure. Yéene kaay bi ne moo taxit gannaaw amul benn délai bu ko tënk, fi mu ne dafay doxal ba keroog ñuy tas Assemblée nationale, ñu tëggaat élection yi, am majorité, mu soog a dem janook député ya def déclaration de politique générale bi ñëppi xaar. Abdou Mbow ca booba lépp yéene kaay naan bu ñu tasee Assemblée nationale bi, parrainage bi dana poser problème ngir ñu tëggaat yeneen élection, soppar ñëwaat parrainage boobu ak ni ñuy financer parti. Yéene kaay bi ne société civile bi yëngu ci wàllu élection waxtaan na ci ba tëgg ca livre blanc. Ñu des ak Abdou Mbow mi ñu leen dépendant yeneen yéene kaay yégal ne bind na bataaxal di question écrite docteur Cheikh Tidiane Dièye, ministre bi ñu dénk wàllu assainissement ak hydraulique, di ko laaj li docteur Cheikh Dieng junj ci lettre bi mu ko bind te mooy xeeñ scandale. Point Actu ne Abdou Mbow koy ay explication la laaj docteur Cheikh Tidiane Dièye ci loolay xeeñ ca ONAS di scandale. Moom docteur Cheikh Dieng ca enquête ña ngay raggu deram ba mu set gannaaw ba nu ko dàqee ca bopp ONAS, yëkkati tuuma teg ca kawam. Dàq googaak la ca laxasu laas na groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom la bëgg a leeral. Yéenekaay bi ne scandale ba cay xeeñ moom la député yi farak Macky Sall bëgg a teg ci penc mi, gindi ci askan wi. L'info ne moom Abdou Mbow mu bind bataaxal docteur Cheikh Tidiane Dièye ak Guy Marius Sagna fi mu ne ñoo yëngal ministre yi. Yéenekaay bi ne luy tolloog 30 question écrite yóot nañu ko gouvernement booba ngir mu andi leeral ci yenn ponk. Guy Marius Sagna, L'info ne laajam mi ngi tënku ci defarum logement sociaux yi ñuy jox waa Chine wacc entreprise u Sénégal yi. L'Observateur ne Guy Marius Sagna kay li ko naqadi mooy 9000 logements sociaux yi nga xam ne chinois yi lañu ko jox ngir ñu defar ko wacc entreprise yu Sénégal yi. Ñu tontu ko ca boobale bi yéenekaay ne ko entreprise yu Sénégal yi lii seen jafe-jafe mooy dañoo tuuti ba noppi amuñu esprit solidarité, maanaam duñu boole seeni doole ngir mën a liggéey liggéey bu mucc ayib. Ku ne day beru wetam te koo ca jox liggéey mënu ci dara. Bés bi Le Jour ne loola nag Guy Marius Sagna daf ca bëggi firnde, bëgg it ñu indil ko cay leeral. Waxtu woowa ca boobale bi yéenekaay Amadou Ly Akile di indi leeral ci contrat bi dox diggante Sénégal ak West African Energy. Njiital Akili dal ci kaw bitey Samuel Sarr ak ñañu àndaloon ca boobaleb contrat. Nee na contrat booba di contrat bi 25 at amul benn appel d'offre. Taqal na ca itam njiital Sénélec ba woon Pape Toby Gaye. Ca yor yor bi Amadou Ly Akile yooyale tuuma la yëkkati teg ci kaw gaay Macky Sall yi di Pape Demba Bitèye ak Samuel Sarr. Waxtu woowa Laas nañu Forum Civil ngay vilipender Abdoulaye Sylla borom Ecotra ca OFNAC, ndax njortu ne ger gu rëy dafa am ci marché yi Ecotra yi jot. Le Quotidien naan Abdoulaye Sylla ak Ecotra dañu leen xàllal yoon ca jam ñaajo ngir liggéey yi soxal VRD bi. Booba jamono ca Point Actu ñuy indi leeral ca coow la ca SEMU ak docteur Cheikh Tacko Diop mi ñu ne waa APR ki mbokkam la jël tabb. Yéenekaay bi ne moom docteur Cheikh Tacko Diop ak daaf ba di Awa Fall ña nga xamante ca ministère de la Santé, seen mbokkoo it bu dee am na, journal bi ne lu sore la. Docteur Mamadou Seli Li, yéenekaay ba ne ma nga ca CMU 2016 ba tey, te kooka journal ba ne mësta bokk ci APR. Balla Thiam mi ñu tabb ci poste directeur audit interne, yéenekaay bi ne dañu ko taggee fu ne ngir maandoom, mën liggéeyam, waaye itam jubam. Loola waral ñu dénk ko gestion finance agence booba. Bakka Madior Fall mi rakk ci Ismaïla Madior Fall, yéenekaay bi ne docteur en pharmacie la, ñu ngi ko recruté ca CMU googa atum 2016 ba tey. Premier Bet mi dàqi liggéeykatam ndax ne dafa def banqueroute. Le Témoin ne mbaadu dara du ca dëgg. Yéenekaay bay laaj ndax yëfi du banqueroute frauduleuse. Journal bi ne Joris Denken moom bu doon da doon parier mën na jàpp ne ñàkk na. Moom jiital Premier Bet bi ñu jàpp ci aéroport mu doon daw ak njabootam, yéenekaay bi ne ba nu ko tegee loxo wàcc na 21 million ci 120 million yi ko fisc doon laaj, waaye waxul dara ci 12 milliards yi ko DGID doon laaj, te mooy ay TVA yu mu encaissé ba nuppi damm ci poosam. Journal ba ne patron am di Frank Attal te ñu jàpp ko ci mbiram Big Million ma ngay def kéem talaay kàttanam na ngir génne ko ci guuta gi mu ne. Ay agent wu Pari Foot, yéenekaay ba ne ñoom dañoo daw ak la ñu mujjee jaay muy recette yu mujj ya. Libération ne mafia organisée dëgg moo am ca Premier Bet googa. Yéenekaay bi yéegee ñu li tukkee ci enquête dig bi ne moom directeur général ba, ba ñu ko jàppee ca aéroport mu doon bëgg a daw ak njabootam, la mu wax mooy jabarama tiit, c'est ma femme qui a paniqué. Yéenekaay bi ne Premier Bet googa ba mu jotee notification wu fisc ca la tàmbalee jaay alalam, muy bien mobilier ak immobilier yépp, dàq it liggéeykat ya. Contrôle ba fa fisc doon def nag, yéenekaay ba ne dañu caa toftal alamaanuk 10 million. Booba lépp contrôle itam wone na anam gu garaaw gu ñu doon forodé. Enquête dig ba it yéenekaay bi ne fësal na beneen scandale bu amoon foofa nu ko doon nëpp nëppal, te loolaa fa jëlee sax top management ba. Lii nguur gi ne Moom bu ci jógut, presse bi tey léegi mu jóge fi. Sud Quotidien ne mooy blocage compte bancaire yi, pression fiscale ak suspension convention, maanaam convention yi nuy dakkal. Yéenekaay bi ne presse baa ngi fatt te ci faatu la jëm. Les Échos ne boobale presse kay ñi ngi koy fatteefu ne teg ci kawam fisc, TNT dakkal convention yi ba nuppi nag mbiram aide à la presse yi kenn waxatu ci. Journal bi ne loolaa waral patron de presse yi jàppum ndaje àjjuma ngir waxtaanee jafe-jafe yi. Kap moom di artu naan lii bu dakkut yeneen yéenekaay danañu tëj. Cheikh Niass waxtu woowa ca Les Échos di wax itam jafe-jafe yi Walf am, yéegle ni danañu ubbi capital bi. Maïmouna Ndour Faye, yéenekaay ba ne indi nay leeral ci 7TV man waxoon ne dañu koy tëj ak dafa amee jafe-jafe ba nuppi plainte Cheikh Bara Ndiaye ma ko wax. Enquête ne presse bi kay ci nattu bu rëy la ne, jafe-jafe yi yéenekaay ba ne boor bu ne la jóge te foo ko natt ci tar weesu na ko. Mamadou Thion, njiital CORED, ne ci ay base yu leer lañu war a demaatee. Alassane Samba Diop, directeur général E-Media, ne ñépp a ngi ubbi seen gët di seetaan ñuy faat presse bu Sénégal te kenn waxu ci dara. Xalif général des mourides moom wax na démb. Réew mi quotidien ne ci màggal gi la doon wax, xàll yoon wi, joxe ndigal ngir xew-xew booba am ci anam gu mucc ayib. Le Témoin di faram fàccee ndigal yi xalif général des mourides joxe. Bés bi Le Jour tuddee ko les fortes recommandations de Serigne Mountakha ngir jàmm am, waaye itam màggal gi jaar ci yoon. Moustapha Guirassy jamono jooja yéenekaay yu bari dinu yëgal ne doxi woon na tànki jàmm démb ca archevêque bu Ndakaaru. L'Indépendant ne Ousmane Sonko ko yónni gannaaw coow li amoon ci muuraay gi te yëngaloon pénc mi. Waral Enquête ne Sonko désamorcé na bomb ba, fay na sagar gi doon xeeñ digganteem ak église bi gannaaw kaddu yi mu yëkkati woon jëm ci muuraay bi ci yenn école yi. Ñu des ak moom Sonko, Source am mi ñu yëgal ne daje woon na ca këram ak ay ex détenu politique, waaye itam ay représentant secteur informel bi. Yéenekaay bi ne keroog nag Sonko mer ba futtu la def. La ko waral mooy ndaje mooma amoon dimanche bii ñu weesu ca këram. Njiital Pastef dafa yëg ni am na ku lakk di brûler troisième degré, waaye itam keneen koo xam ni bal la nu ko dóor ci bopp te ba tey ñu am jafe-jafe ngir faju faju gu mucc ay. Journal ba ne mu mer ca loola nag ndax li mu ko yëgut, ba noppi jël dogal ñaar ñooña ñu yóbbu leen bitim réew faji leen. Kenn ka sax journal ba ne Chine lañu koy yóbbu. Sonko nag yéenekaay bi ne dalal na xelu ñooña loru woon ci nguuru Macky Sall, ni leen lépp lu ci war yoon dana ko def, waaye nag faaw ngeen def ndànk ndax am nay procédure yoo xam ne it faaw ñu sàmmonteeg moom. Le Soleil di ñu xamal ne bëgg sàmmonteeg autosuffisance alimentaire, maanaam am ci dund gi lu doye doy, moo waral nguur gi jëm ci taxawal brigade de sécurité, bëgg gën a ñoŋal dundinu askan wi. Cheikh Tidiane Diouf bokk ci athlètes yi teewal Sénégal ci Jeux olympiques Paris 2024. Yéenekaay bi di L'Observateur ak yeneen xamal ñu ne def na record bu bees. Le Soleil ne record 400 mètres ba fa Sénégal amoon moom la teggi teg fa bosam, waaye ba mu noppee ca loola dafa daanu ndax amut ndam ca booba lépp course. Sud Quotidien ne record booba Cheikh Tidiane Diouf teggi mooy ba fa Amadou Gakou tegoon ëpp na 50 at léegi. Balla Gaye 2 mi CNG convoqué ëllëg, Les Échos naan ñu du ca dem ndax newut ci réew mi. Waxtu woowa Manga 2 di àtte coow li diggante Modou Lo ak Balla Gaye 2 ci kuy roi kuy empereur. Ñun foofa la ñuy taxaw, ñaanal leen kenn la jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.